Subhaanahu wa taala ci at mu yees mi, Yàlla dolli kàttan yi, mën gi, Yàlla dolli sutura gi ak wér gi, Yàlla yàggal fi këru diine yi ak kilifa diine yi bi barakatu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Seen émission Wax Sa Jos tey jii di émission bu njëkk ci at mu yees mi. Démb la ak tey, démb dara ñaawul. Diggante Cap Vert gii la Siin, Saalum, Kajoor ak Bawol, dem Casamance, dem Waalo, dem Ndar, dem Sigicoor, dem Sédhiou, Wélingara, moo xam Tamba, waaye wu ñu fenn ci réew mi ni yéen a ngi xuloo di xeex, waaye kenn du xas sama morom. Sunu Sénégal gii bàkk ba way ba yàgg a bañ, ngeen dégg way wu rëy boobu nga xam ni Lat Joor Jóob moo ko moom, muy ñaani bañ na, ñaani dëkk la, réew la mu newoon ci biir réew mi. Buur ba Bajaga Samba Kumba Kalaado moo foddat ñaani bañ na, la loi du plus fort ba mag ñi xeexoon, duma ku mën sa morom duma dem. Tey mu mel dañ koy xal di gën di gis ci biir réew mi. Seen émission Wax Sa Jos nag day indi li xew tey ak la woon démb, na woon démb ak la fi mag ñi bàyyi woon. Am ñoo xam dañoo taxaw tem. Wax naa ni maam gu dëkk Cap Vert amatul, maam bi dëkk Siin amatul, ba dëkk Saalum, Kajoor ak Bawol amatul. Genn maam moo fi am léegi, te moom la Sénégal yi gëm, mooy Google. Google nag xam ngeen ko, maam Molière ko moom ak waa këram. Wax nañ ñu ngeen indil ñu vi la loi ak constitution. May laaj ndeyam ak baayam ba suñ jon Yàlla te jiite kenn tontu. Ndegam loi dafa gën a fort alxuraanul karim. Est-ce que ñun loi ak constitution bii ñuy wax dafa gën a fort waxu kilifa diine yu baax yu tëdd ci suuf si te liggéey réew yu ba réew mi toll sur le plan? La woon démb, ñëwoon démb, na woon démb ak fa woon démb, bu ko nit ñi fàttee ñu wax leen ko, ñi ko xamul itam ñu leeral leen ko. Seen émission Wax Sa Jot dana jàngat njeexantalu at mi ak li fi mujj ci ay gis-gis. Te Sénégal mu neex mu naqadi, bëgg a wax wax rek la ak bañ koo wax te ñàkk koo waxee rek la. Mais saf wax waxa fi ne ak saful wax wax fi lu fi nit léebu rek tekki nañu ko démb tey doog a dikk. Waaye tombe yi nag waral na ay gaaf. Mbokk yi, ñu ngi dellu di masaw askan wi, képp koo xam ne rek am nga naqar bu la jam ci xol. Di dellu itam di jaal mboolem jullit boo xam ne rek Yàlla def na li gën ci nit ku la jege woon, moo xam mag wala ndaw wala rakk wala soxna mu dëddu àddina. Mboolem mbajal ak mboosóorug looxori am ci réew mi, kenn ku ci nekk fëgg na ay mbedd, romb na ay kër, dugg na ci ay kër, fekk na ay nit, mu tànn ca ñeent, mu dal la dalaat dalaat. Yàlla ñu ngi lay ñaan ci sa mbaax, Yàlla nag Yàlla ñu dàqal lépp loo xam ne bokk na ci mbajal boobu te ay nit rek nag di ko def. Sunu Sénégal gii, bis bu Yàlla sàkk, man ak yéen ak Masamba ak Mademba, ñu waatee rasulullahi imaamu Muslim xaatimu nabi ci ay waxi kese. Bis bu Yàlla sàkk ñu waatee Cheikh Ahmadou Bamba ci ay waxi kese. Bis bu Yàlla sàkk ñu waatee Seydina Limaamu ci ay waxi kese. Bis bu nañu waatee Seydi Hadji Malick ci ay waxi kese. Bis bu nañu waxee waate itam Mawlana Cheikhul Islam ci ay waxi kese. Kilifa diine yëpp ñu jàpp leen di leen mbubboo rek ci leen waat ci waxi kese. Kudd lañu bu ñam bi tàng ñu turaat ci bu seddoon jël seen place. Déedéet, du loolu. Sénégal li tax mu tumuranke, bari joote, bari ay jafe-jafe, dara waralu ko lu dul rek ñu jël mag ñi di leen fawe. Te Sénégal mbon dañu ko baaxal léegi, jox ko gëdd ak cislaay. Li xew ci réew mi nag, Sénégal gii ku fi bañ ñu wax la ak ku mënti doon, fexeel ba bu fi takk dara lu askan bi moom. Lu fi dul dëgg nag du yàgg, te lu yàgg dëgg la, te lu fi waay def boppam. Sénégal gi dafa mag yéen ak man, mag suñu ay wayjur ak ñeneen ak ñeneen ak koo leen yaakaar lu bare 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 bare. Sénégal gi sutura bu bari mag dañu ko fee mooñaale. Ñu am tey ñoo xam ni dañu koy taxaw di ko yàq. Liy dox ci réew mi te nit ñi waxuñu ko mooy li may ñaan Yàlla, yow ci sa mbaax, Yàlla na nga taxaw képp koo xam ne loxoom jotul ginnaawam te feebar dab ko.
Te amul lu mu fajoo. Yàlla na nga ko Yàlla taxaw, Yàlla na nga ko taxaw, ndax yaa koy teg, Yàlla na nga koy teggil. Le 31 décembre bi nit ñi feete ak i toggi ginaar ak ñoo am na ñoo xam ne taluñu ko. Talaata bi ñu génn fekk na ci hôpital Dantec ñu yor insuffisance rénale, ñeneen war a defal mbir ma di leen dialyser gereew. Am na ci ñoo xam ne toog nañu 3 fan dialysé wuñ, seen bakkan nekk ci xott. Loolu doo dégg mukk ñu koy waxtaane. Nit ñi feebar sonn lool, ñu war a wax seen wax ci message bu ñuy xaar ci ñi jiite réew mi, te jiitewuñu réew mi nag, dañoo jiite réew mi waaye jiitewuñu réew mi, ndax bi réew mi xam booba newuñu fi, kenn xamul fu ñu ne. Ngeen yenu bagaas yi askan wi, lu neex ak lu naqadi. Sénégal wax naa leen 1er janvier ba 31 décembre dañu koy politique, te fi ngeen ko teg ci célébrité yi la, politiciens yi la, làmb ji, mbër meeg football bi. Kenn du wax waxu baykat yi, kenn du wax sàmmkat yi, kenn du wax nappkat yi, kenn du wax kenn. Am na ci ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndékki, kenn du ci wax. Pauvreté bi daw ci réew mi, yooyu kenn waxu ci. Bi ci topp nag, li fi nekk ñëpp teg ci seen gët, duñu ko joxoñ, duñu ko joxor bi, dañu ciy duut baaraam. Fii lu fi nuyoo rek tàggoo na te nettal du màggat. Fii lu fi nuyoo tàggoo na te nettal du màggat, kenn ku ne war nga koo sóor. Yi fi xew ci réew mi ak ku munti doon, nañu koy wax te Yàlla rek tax. Réew mi parparloo yàq na ko, ñàkk wax dëgg yàq na ko, nit ñi jaay nañu seen ngor jëndee koy ndawal lekk ko. Nit ñi kenn xàmmeetu leen ci ñi ñu ko war a wax nag, ci ñi ñu ko war a wax, ndax ñi baax ñi ngi baax ba léegi, ñi gore ñi ngi gore ba léegi. Sénégal métit bi fi nekk yëpp ñoo ko teg suñu bopp, yéen xam ngeen li fi dox guddeeg bëccëg, tàkkusaan ak timis, xam ngeen ko, xam nañu ko. Xam nga liggéeyal buur moo la abali bët, moo lay joxe koppar, jox lay daamar, waaye kooku fu mu la diir nga dem fa. Am na ci ñoo xam sax léeg-léeg buur du leen yëg, waaye dañuy dëbbal buur te waxu leen ñu dëbb. Moo tax wolof lébu ni buur ayul waaye dag yaay. Kon ñi lay yàqal yow buur bari nañu. Li fi nekk nañu ko wax te Yàlla tax. Li nit ñi njort yiy yàbbi ci wax mu leer dafa yomb, waaye heure bu ñu ko waxee rek mu ne am na ci loo xam ne ci joroon nañu ko càmbar, ñu waxtaane ko. Am naa nag respect ci sunu naataanga yooyu demoon jàkkaarloo ñoom, xam nañu dañu fa toogee. Xam ngeen ni yu mel noonu sama compagnie gi duñu leen woo ci yooyu mukk, xalaatuñu ko sax, duñu leen woo ci yooyu, ndax réew mi li mu feebar daa bari. Tey mbedd yi foo romb ñi ngi naan dañuy set setal. Man ay ree daf maa jàpp. Da ngeen bëgg loo leen setalal, mais te ngeen dem ci almeeri yoo fi ñax maa nga fa, ñaxum daaw baran ma nga fa. Da ngeen bëgg loo leen setal, dem leen ngeen bale ji ko.